Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañ mbokk yi, ziar nañ leen, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan Yàlla boo ñu defal tawfiq barke Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir, noonu la ñuy nuyoo kilifa diine ji yëpp, di nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, defal ko wér, ba yan yi mu yenu ngir liggéeyal maamu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mu àggale ko jàmm, ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci màggal gi. Xam ngeen ni ñu ngi woon ci waajtaay yi, incha allah bu nee ba ci bis ba niñ ko waxee woon dinañ ko gunge incha allah. Ci waxukaay bi seen mbokk maam Cheikh Lo, ci caméra bi Serigne Moustapha moo fa féete. Ñu feggoog nag sunu mbokk taalibe di sunu lépp, di borom xam-xam, di Serigne Daara, mi Serigne Bara Xuma. Yaakaar naa présentation bi jërul muy gudd. Yaakaar naa ñu bare bare miin nañ ko ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee sëriñ bi, rawatina lu jëm ci yoon mi diin islam. Te incha allah ñu fas yéene seq benn waxtaan ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy taarixu màggal gi. Ñaareel tomb bi dinañ ñëw ci ngëneel yi nga xam ne am na ci màggal. Tomb bi nga xam ne moom la njëkk di jataay bi mooy Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Ndax ku wax Sëriñ Tuubaa il faut nga tudd alxuraan, ndax alxuraan mooy léppam. Da ko jëloon def ko mu nekk wéttalam, def ko mu nekk yóbbalam. Kon incha allah ci tomb bi la ñu fas yéene waxtaanee. Kon dañuy jox Sëñ Baara mu nuyoo. Bu nuyoo mubaasharatan mu tàbbi ci tomb bu njëkk bi mooy taarix bi. Sëñ Baara, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad almakinu wal aminu, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Yéen mbokk ji nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel sunu kaddu ci télé bi ak ci rajo bi, man la Bara Xumam Serigne Touba, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nu nekk ak weer yi ko jiitu wala weer wi ko jiitu te moo di Muharram, ñu nekk ci safar, ak weer yi ko nar a mujj incha allah. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mi nga xam ne nee na moom dongu moo mën a dimbale, moo ñu defal ndimbal ci daraje Serigne Touba. Yéen a jën am ngir liggéeyal Seexul Xadim, yàlla na ko Yàlla matal sëkk ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Mu mel ni ko Serigne Maam Seex waxe, di sunu jëwriñ ci liggéey bi, ñu yàgg ko ànd ak moom ci barab yu bari. Saa yu ñu nekkee Touba, émission yi ñuy def yu ci gën a bari danañ ko ànd ak ñoom wala Poroxaan. Kon dafay mel ne noo ngi sant Yàlla ci di dajewaat ak moom. Di siyaare itam Serigne Cheikh Ali mi nga xam ne itam mooy borom barab bi ak barab yi bokk ci barab bi yëpp yëpp, ak ki nga xam ne itam moo nekk ci film bi te moo di Serigne Mouhamad Al Moustapha, Cheikh Modou Moustapha, ak Serigne Abdoulahi Samb, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom ci télé bi wala ci rajo bi. Ni ko Serigne Maam Cheikh waxee rek, ñu am yéene liggéeyal Sëñ Touba ci weer wi te moo di wàccaayu màggal ak li nga xam ne itam tey ji su ko Yàlla dogalee moom la ñuy jéem a andi di ko ànd ak moom. Kon Serigne Maam Cheikh, ñoo ngi lay ndokkel baax, di la siyaare, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir, ñu yàgg a daje lool ci barab bu ñuy jaamoo Yàlla, yàgg a daje lool ci barab bu ñuy liggéeyal Serigne Touba. Alhamdulillah.
Jërëjëf sëñ Baara, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci nuyoo bu am solo bi. Ni nga ko waxee, lu am solo la, yàgg ko ànd fii ci Jant bi FM ci xew-xew lu mel ne màggal wala Kazu Rajab. Nañ koy faral di ànd tamit ca Poroxaan, muy bis si Soxna Jaara boobu. Ñu ñaan Yàlla ñu yàgg ko ànd, Yàlla defal ñu wér ak tawféex.
Di fàttali mbokk rek yéen a ngi seetaan Jant bi TV, ñu ngi lëkkaloog Ceeñaar FM ci Dakar 88.6, ñu ngi lëkkaloog Jant bi FM ci Touba ji 95.2, ñu ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga ci 94.6. Ko sëñ Bara, ñu ñëw ci tomb njëkk bi mooy taarixu màggal gi incha allah.
Ah, jërëjëf, alhamdulilah. Sëriñ Maam Cheikh, ñu ngi lay nuyuwaat di la ndokkeelaat. Bu ñu ne màggal gi nag, dafay mel ne Serigne Touba moom li ñuy wax ci moom daanaka lépp moo ko bindal boppam ci ay arab, am ci loo xam ne itam ñam àndaloon la ko daan wax ci ay arab, ñu koy bindaat ci ay wolof. Mu mel ne dafay mel ne Serigne Touba moo taarixal boppam màggal gi ci ak tënk boo xam ne benn bu ci na ko sëriñ bi waxee rek leeral na boppam ba mu waxee ne xarajtu yawma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fii saxari safar. Ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa ak ci lim waxe ne laqan na ni fil xatti mu'til wa'i, Sëñ Tuubaa dana man su may bind Yàlla may sa li may bind. Boo gisee Sëñ Tuubaa li muy bind ni muy leere, mi ngi mel ne koo xam ne li muy wax du waxi boppam, dañ koy wax rek muy bind. Laqan na ni fil xatti mu'til wa'i wa gaadali xayral ulumil muhyi. Sëñ Tuubaa dane man li may bind Yàlla ma koy wax may bind. Moo tax Sëñ Tuubaa du juum ci dara, lenn lu ci ne na ko Sëñ Tuubaa bind noonu la amee. Yaqi xilaamiyal xata wa sawa baaxin kafaaniyal ada wal ahwa. Dafa am yaari njuumte yuy am ci mbind wala ci yeneen jëf yu mën a doon ba ci ak julli, mooy li ñuy wax alxata'u ak saxwatu. Xata mooy wala saxwu, xata'u mooy koo xam ne daa juum ba noppi xamoon ne juum na. Mi ngi mel ne koo xam ne ma loolu ma tudd yàq goo xam ne moom nit ki la may def ma ngi ko yàq ci xamoon ne mi ngi ko yàq, bokkut ak saxwu. Xam nga sujjóodu saxwu am na ci julli, mooy julli goo xam ne boo juumee ba yokk wala nga wàññi. Kon xata'u mooy koo xam ne daa juum ba noppi xamu ne juum na. Xaraf yu mbind xamu ne ni duñ ko bind nii. Saxwu nag mooy koo xam ne xam na même bu ko xoolaatee dana xam ne juum na. Kon moo tax Serigne Touba li muy bind lépp dafay yéeme. Li mu wax ne xaraju yow ma sabti, da ngay xool wax jooju ci arab rek, boo ko waxee ci wolof mooy man maa génn man. Ban ko woo pour mu dem. Demut de. Maam Thierno lay wel te mooy Ndar. Waaye xaraj mooy man maa génn man. Génn goo xam ne génn gu sem man daal maa génnal sama bopp man. Waaw, xaraju yow ma sabti saamina asar, nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ci taarix ban bis la woon. Bisu gaaw, nga xam ne loolu kenn du ko fàtteet. Wax itam weer wa, wax itam ci maanaam ci yaata fan la woon. Nga xam ne loolu ci wenn way mu ne man day génn naa li xidmatil muxtaari fii saari safar saamani asar fii yawmi sabti. Xam nga loolu ah. Waaw, mu ne man génn naa bisu gaaw ci wan weer, weeru safar, ci ñaata fan? 18. Lan moo tax man ma génn man? Xarajtu lil Muxtaar la wax. Lil muxtaari ngir liggéey lay. Li xidmatil muxtaari sax la wax, li xidmatul Muxtaar fii daari safar. Kon dafay mel ne loolu mooy taarixu màggal gi. Yee ca des nag mooy yi Sëñ Tuubaa jëf ba mu demee ca tukki ba, ak yem fa ñaan Yàlla ak ye ko Yàlla may. Waaye màggal gi moom Sëñ Tuubaa taarixu na ko boppam. Moo tax lu mu yàgg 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 màggal gi du soppeeku. Benn taarix la am ci weer wi ca fan ya. Waaye Sëriñ Tuubaa waxoon li xidmatil Muxtaar. Moo tax ba muy wax ak ñi ko génne, daf leen waxoon ne ñoom day génne gi ñu ko génne bañ ko taxul ñu génne ko, waaye ñoom moom sangam ba lañ bañ. Sëñ Tuubaa ñi ko jàpp amul sabab bu tax ñu jàpp ko. Lam nekkoon moom ñoom xamuñ ko moom. Waaye ñoom lañ ko jàppee ak la tax ñu jàpp ko daa bokkut. Maanaam lañ ko jàppee ak li sëñ bi wax ne moom moo ko yitteloon daa bokkut moo tax.
Moo tax tubaab yi fii ne mënuñoo xam ba tey fii ne bu doon science mënuñoo xam même moom danañ xam ne ñoom seeni maam dañoo juum wala ñoo xam ne xëy na dañ daan utiliser doole rek, mais lu tax sëñ ñu jàpp sëñ Tuubaa du lu sëñ Tuubaa jëf jëme ko ci ñoom, du lu mu wax jëme ci ñoom. Moo tax mu waxoon ne xat axrajooniya min ardi li box di ximoo xayral waral Mustafa wal kullu soo damadi. Xat axrajooniya min ardi, dañ maa fekk ci sama suuf génne ma fa. Li box di amoo ngir seenu bañ ñoom xayral waral Mustafa, ñoom bañ yonent bi képp a tax ñu génne ma, mais amul beneen lu ma def wala lu ma leen wax. Daane wal kullu soo damadi, ñoom gëmuñ Yàlla gëmuñ yonent bi te amuñu yërmande de. Nga xam ne kon Serigne Touba moom wax na li tax mu génn, waaye wax ña ko génne la tax ñoom ñu génne ko, waaye lan bañoon itam nga xam ne wax na ko ca yaa jum la tan ja axrajtumooni naatixiina bi annani Abdul ilahi.
Ñu génne ko.
Sëñ Tuubaa ne ñoom la tax ñu génne ma, la ma doon wax ba tax ñu génne ma damay nekk ban yóbbu ma ca seen suuf ma wax ko fa. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa dafa yéeme.
Kiiwaan.
Li mu wax ne inni uxaatibu nasaara turra fii ardihim.
Waaw.
Xam nga dafa wax ne xat axrajuni min ardi, dañ maa génne ci sama suuf bañ ma wax, waaye damay nekk ban yóbbu ma ci seen suuf, lan bañoon ma wax ko fa.
Waaw. Macha Allah.
Xoola xarajtu ak axrajtumuuni naatixiina. Sëñ Tuubaa maanaam li muy wax ñoom la ñuy def nañ koy defee noonu la koy wax, te yëgul ne sëñ bi mi ngi wax ci arab ñoom. Parce que li tax Yàlla yéeme li sëñ Tuubaa waxoon ne alimun hakimun qad xamani bi hikmatin wa yakfi janaabi charra ma huwa waaqiun xalimun hakimun
Alimun hakim.
qad amani bi hikmatin. Yàlla mi nga xam ne ko xereñ la te doon ko xam lépp, moo ma aar ci xereñam rek, te lépp luy aw ay ñu jëmoon ko ci man mu fegal ma ko. Moo tax ba mu leen jéggalee mu wax ne afawtu anil ahdaa turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan mais lastu man adfahu.
Macha Allah.
Waxuma leen ñu bàyyi ma, jéewuma xeex ak ñoom, jéewuma def lu tax duñ ma jàpp, dama ne bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla dox sama diggante ak ñoom ba lañ bëggoon mënuñ ko, kon ñoom man danaa leen jéggal ngir jëm Yàlla mi ma defal lool yi. Seexul Xadiim moom bunt bi buñ ci duggee rek bu muy tuut, ndax ñun suñuy wax bu ñuy wax lu ñëw rek dañ ko cay boole.
Waaw.
Te gis nga ko Serigne Touba ay mbiram moo demee noonu.
Macha Allah.
Axrajtumoo nii, yéen da ngeen maa génn naata xëy na yéene ne bi ànd ni man Sëñ Tuubaa Abdul Ilahi, lee tax ñu génne ko.
Waaw. Waaw.
Ñoom xamuñ Yàlla, xamuñ yonente bi, gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonente bi, waaye ñoom lan leen wax lan jàpp ci sëñ bi rek. Te ñoom maanaam sëñ Tuubaa mënu leen woon a yàqal seen diggante ak Yàlla dara.
Déedéet.
Bam ne axrajtumuuni naati xëy na bi annani Abdul Ilahi wa innani la mujahid. Mujahid boobu jihaad googa doog nga tax
Baatu jihaad bi.
ñoom dañoo jàpp ne sëñ Tuubaa day jihaad, te ñoom lañ xamoon ci jihaad mooy yor arme. Boo yoree fet ñi ngay xeexal yore fet, boo yoree jaas ñu yor ay jaas, boo yore war a ciy fas ñu yor war ciy fas. Sëñ Tuubaa nee na déedéet, da ngeen wax ne ñaara tax ngeen jàpp ma, Abdul Ilahi gi ma doon ak anni la mujahid, man damay jihaad. Daan ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa habdan xadiman wal muhayminu saahidu.
Est-ce que.
Loolu itam nga xam ne Serigne Touba ay mbiram ni ko Yàlla leerale, nga xam ne moom moo koy waxal boppam ak bam koy wax fam ko doon waxe, ak boo déggaatee tey da ngay defee ne Sëñ Touba mësta jàkkaarloog lu koy lor wala ku ko bañ, ndax danga naan wax ji sëñ bi wax ji ni mu yéemee ak ni mu àndee ko tey ko dal ak ni mu wére, danga naan kii xanaa ba muy wax li nekkutoon ci fitna, te fekk aha kay fitna ju metti ca la nekkoon. Nga xam ne kon li Serigne Touba wax ne inni uxaatibu nasara turra fii ardihim, dañ maa fekk ci sama suuf génne ma, lan bañoon ma di ko wax damay nekk ban yóbbu ma fa ca seen suuf ma wax ko fa. Loolu la sëñ bi wax, te nee na ñoom ñëpp laay waxal, du ma ca bàyyi kenn. Te yaqanu bi annani lillahi habdun qadimun Li rasulillahi. Lii la sëñ bi wax. Na leen leer nañ ne li tax ngeen génne ma danaa ko wax de, te ci lay nekk. Mooy dinaa ko wax, bàyyi ko fi, waaye danaa ko jëf ngeen gis ko. Inni uqaatibu nasara tura la sëñ bi wax. Nasaraan yépp lay waxal, ñi ma jàpp ak ñi ma jàppul, ñépp lay waxal. Genn kàddu la am fii ardihim, te itam la may wax ak ñoom ci seen biir suuf laa leen koy waxe. Xam nga loolu itam lu yéeme la. Li maliki multara, man bu ma dee maanaam toroxlu, wala may wàcc sama bopp, wala may am lu ma ragal, lu may tiit, sama borom lay doon. Man daan leen leer naññ ne man jaamu Yàlla laa de. Lépp lu may jëf Yàlla tax ma di ko jëf, lépp lu ngeen ma teg man mën naa ko muñ. Bi anna nii lillahi abdun xadimun, man daal ab jaam laay doon ci Yàlla. Loolu yéen laa koy wax, ci seen suuf laa leen koy wax.
Macha Allah.
Waaye nag liggéeykatu bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xasaay bi nga xam ne mooy lay salbiru bokk ci yim def ca tukki ba, dafa waxoon ne billahi wa rasuli wal kitaabi, billahi wal kitaabi wa rasuli wa bi sahabati wajadtu suuli.
Macha Allah.
Nee na giñ naa ci Yàlla, giñ naa ci téere bi Yàlla bii, giñ naa ci yonente bii, giñ naa ci sahabaam yi ne man li ma bëgg man danaa ko am. Bam noppee la door a wax ne billahi wa rasuli wal kitaabi arji'u ajilan ila maabi.
Macha Allah.
Giñ naa ci Yàlla ak ci téere bi Yàlla bi ak ci yonenteem bi ne man li ma bëgg man dinaa ko man, te ma nga ci seen biir de. Waaye wax ne itam giñ naa ci Yàlla, giñ ci yonent bi, giñ ci téere bi Yàlla bi ne man yaakaar naa ne danaa delluwaat ca sama dëkk ba ci lu gaaw. Door wax ican ruju'i ila xawmi saadatana, ican ruju ila xawmi. Kon dafay mel ni ican jooju sax ci ngëneel la bokk. Kon daal dafa mel ne taarix bi moom loolu ñuy wax rek mën naa doy sëkk ci taarix bi. Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Maam Cheikh.
Jërëjëf sëñ Bara, macha Allah. Taarix bi tënkoon ngeen ci lu am solo. Xëy na ni nga ko waxee taarix bi rek mat na waxtaan. Wax nga ni sëriñ bi maanaam bis bi mu génn moo ko waxal boppam. Wax na date bi. Wax na li tax mu génn. Li xidmatil Muxtaar.
Fii saxari Est-ce que Wallaahi.
safar. wax na weer. Kon moom ci boppam moo ko waxal boppam. Wax na tamit li tax ñu génn ko. Ñoom tubaab bi yonent bi lañu bañ.
Di kepp.
Ndax li mu doon Abdallah.
Wa xadimi rasul.
Wa xadimi rasul. Waaye mu amul lenn lu mu leen def loo xam ni tooñ na leen ba mu def lu jar ñu génn. Kon yonent bi lañu bañ moo tax ñu génn ko.
Képp.
Ak baat bi ñu dégg mu wax ni moom day jihaad. Te moom daawul jihaad comme gaañu ne
déedéet ci arme déedéet.
Moom day jihaad ci taqwallah
bi tuqaa, ci xam-xam ak ragal Yàlla.
Kon sëñ bi ni nga ko xëy daal moom kéemaane Yàlla la. Ci biir kéemaane Yàlla la. Kon sëñ Bara, ginnaaw dañuy njëkkante waxtu. Foofu moom wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon nañ fay xuus, waaye nag yeneen nañ amaat yeneen jotaay.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla incha Allah ba ci bisu màggal ga ay yeneen jotaay.
Alhamdulilah.
Kon xam naa kon dañuy ñëw ci ñaareelu tomb bi, ginnaaw bi ñu xamee man taarix bi sabab bi. Dañuy ñëw ci léegi ngëneel yi nga xam nag moo ne ci màggal gi nga xam moom la ñu war a màggal bis bi. Te moom ci jëmm boppam sax moo ko digle woon. Nii nañ ma ko defee lee nii ak nii. Kon yan ngëneel lañ mën a jëlee ci màggal gi nga xam nañ koy màggal bis bi?
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf sëñ Maam Cheikh, sama waa ji ñu ngi lay ziare. Xam nga bokk ak yéen ab jataay moom day neex.
Macha Allah.
Macha Allah, ndax koo xam ne la muy wax da koo xam. Boo nekkee ak moom da lay dimbale, donte yow la ngay wax xamoo ko, moom ma xam la muy wax moom da lay dimbale.
Macha Allah.
Kon noo ngi sant Yàlla baax a baax.
Da nga baax rek.
Mu mel ne itam ngëneel li kon wax naa ko fi, junj naa ci benn, moo tax ma gaaw fa taxaw. Mooy la Serigne Touba waxoon ne billahi wal kitaabi billahi wa rasuli wal kitaabi arji'u ajilan ila maabi. Mooy giñ naa ci Yàlla, giñ ci yonenteem bi, giñ ci téeréem bi ne man yaakaar naa ne danaa delluwaat ca sama dëkk ba ci lu gaaw. Bu ñu xoolee li tax Serigne Touba yéeme mooy Barab yim jaar yëpp xasida ak inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan da ko ca tënk ay yasaminillahu inda jéewal. Nga xam ne sëñ Tuubaa état bi yim jaar yëpp da ko wax ci xasaay googu. Sëñ Tuubaa nee na ba nu yeggee jeewal, yàlla lam njëkk a def daa wax ak Iblis na ko kii moom mënoo ci moom dara, bàyyi boo nga dëppaat, bàyyi boo nga dëppaat. Ay yasaminillahu inda jeewali Iblisa isnaadaytuhu bi yaawali nafaali xayri lahu fii Ndakaaru kulla asan lii jarrahu makkaaru. Xam nga loolu ba tey bokk na ci état bi, maanaam ay yi nga xam ne tubaab yi teg nañ ko sëñ bi yëpp moo waxal ko boppam. Kon bu ñu demee la Sëriñ Tuubaa waxoon ne na ngeen ma santale yàlla 18 fan ci bis bi, loolu la ko waral mooy ngëneel la ko ca yàlla defal, la ko yàlla defal moom ca dem ga. Sëriñ Tuubaa sëñ Moussa Ka dafa wax ne naqar wa am ca bis ba Bambay dem géej dootu fi am. Seex boo dajeel dee la ne ngéej muy benn. Ñaaral ba itam mu ne mbégte ma am ca bis ba Bamba ñibbisee dootu fi am. Daaru Salaam lanu gisee. Sëñ Moussa Ka nee na ñaar yi moom du amati mukk ci murit gi ak ci lu bokk ci sëñ Tuubaa. Mooy sëñ Tuubaa bi ko tubaab yi di jàpp pour mu dem, naqar wan amoon, nee na loolu du amati, metti bu mel noonu du amati ci noonu mukk. Ndax nee na mboolem ñun ñi ajoon ci sëñ Tuubaa ñëpp, seex sépp koo dajel dee ko gënal ak dund. Seex boo dajeel dee la na ngéej. Daane mbégte ma am ca bis ba Bàmba ñibbisee dootu fi am. Daaru Salaam lanu gisee. Da ngay xool Sëriñ Tuubaa dafa ne woon sunu borom xebli xabula kullama katabtu wa ma sa aktubu wa ma kasabtu. Xebli may ma xabula ak nangu kullama katabtu ci lépp lu ma bind, wa ma sa aktubu ak lu ma nar a bind, wa ma kasabtu ak lépp lu may fàggu. Yàlla may ko loolee. Sëñ Tuubaa waxaat ni wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kazabtu. Sëñ Tuubaa nee na lu ma bind naa ko bindee noonee la ko yàlla defee, te nee na man nag jomb naa di wax lu amut. Lii la sëñ bi wax. Kon moo tax xasida ak sëñ Tuubaa yi benn bu ci ne rek buñ ca duggoon, xam nga sëñ Tuubaa bokk na ci lim ñaan yàlla ne ko wal tamhu anni kulla ma katabtu walam yakun ridaka min tubtu ca Mafaatihul Bichri. Sëñ Tuubaa dana sunu borom lépp lu ma bind te ëm ma ca sa ngërëm te loola neexu la, far ko bala ko bët a gis. Wal tamhu anni kulla ma katabtu walam yakun ridaka min tubtu. Nee na ko lu ma bind ca neexu la, far ko bala ko bët a gis. Ca loola maa ngi koy tuub de. Wa biya basir kulla aamin wa sana man bi yuridu man taala an sina. Sëñ Tuubaa nee na moom ci boppam, ci moom lay yàlla di bégale mboolem ñi aju ci moom ñëpp, ñi ko bëgg ñëpp. Képp ku sëñ Tuubaa nee na képp ku ko bëgg ci moom la yàlla di seddale ab xolam at mu jot. Kulla aamin la sëñ bi wax wa sanatin. Yàlla mi nga xam ne du gëmentu du nelaw, nee na ci moom lay bégale mboolem ñi ko bëgg. Waxaa na itam wa biya basiri la si yuhibbuni dunya wa uxra baaxiyan tuhibbuni. Sëñ Tuubaa nee na moom ci moom la yàlla di seddale xool yi ñi ko bëgg ñëpp addina ak alaaxira. Nee na loolu moom yàllaa ko defal moom. Wa biya ci man basiri la si yuhibbuni dunya wa uxra baaxiyan tuhibbuni. Waaw, da ngay xool sëñ Tuubaa ci Taysiir, wahab li kulli man taalaqa biya saadatan daimatan ya rabbiya. Wahab li kulli man taalaqa biya, mboolem ñi aju ci man ñépp na nga leen defal ak texe, texe goo xam ne munu ñoom mënut buñ jëfati mukk li leen yóbbu sawara, texe goo xam ne abadan falay sax saadatan daimatan ya rabbiya. Kon loolu lu sëñ Tuubaa ñaan yàlla la. Bu ñu gisee murid yi, même ñu dul ay murid, ñàkk gi ñàkk ko sago ci sëñ bi, sëñ Tuubaa moom la mu bëgg da koo ñaan yàlla, yàlla may ko lépp. Maam Thierno Ibrahima Fall daan wax ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am. Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am, te man lu ma digal Dinaa ko def. Kon Sëriñ Tuubaa bu la sëñ Moussa Ka waxoon rek, murid yi wenn naqar wi am mooy bis ba njëkk ca gaawu ja 1895 mooy ba te ñun sax xam nañ tawfeex ndax ñun dañoo nekk yi lañ fekk mbégte mi lañ fekkee ak bànneex bi, waaye naqaru ñun fekkee woon ko. Bu ko defee itam Sëriñ Tuubaa li ñu Yàlla digal la ñu digal, li Yàlla bëgg la ñu defloo, mooy di sant Yàlla. Nit ki gannaaw ba mu juddoo ak ya ko Yàlla defal yépp, Yàlla nee na lam yaakaar ne danañ ko defal ñun buñ juddoo ba noppi rek mooy nan ko tàmbali di ko sant moom ban juddoo rek. Wallahu axrajakum min butuni ummaatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afidata la'allakum taskuruun.
Sant ko.
Yàlla nee na moom képp moo nu génne ci biir yan nekkoon, daal di jaar ci digg bi rek, min butuni ummaatikum mooy ci seen biir yaay ya, te boobu xamu leen dara. Yàlla dafa leen dégg ngeen di dégg, defa leen gis ngeen di gis, mu dafa leen xel ngeen ma di xalaat. Daan ne ah xanaa bu ngeen noppee da ngeen ko sant de.
Waaw, bu dee gor.
Wax na itam faskuru nii askurkum waskuru lii wala takfuruni, dee leen ma fàttaliku. Te wax naa ko fii ay yoon, dafa am ñett ñoo xam ne li leen sëñ Tuubaa defal, ban xamee ne sëñ Tuubaa Yàlla képp a ko ñor, ban bëggee sëñ Tuubaa defal leen dara wala ñu am dara ci sëñ Tuubaa, dañoo tàggu Yàlla ñoom. Tàggu laa wax de. Xam nga Yàlla dafa wax ne wa ma kaana li rasulin an yaatee bi ayatin illa bismillah, amul benn yonent buy def benn keemaan ci lu dul ndigalul Yàlla. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bismillah, amul kenn kuy gëm Yàlla jóge ci weddi wala muy judd wala ak ngëm ci lu dul ndigalul Yàlla. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillah, amul kenn koo xam ne itam dana ñàkk bakkanam ci lu dul ndigalul Yàlla. Kon Serigne Touba wax ne ñett ñi xam naa Ablaye ngi junj, kon ñu taraxis dugg ca. Mooy ñett ñi nga xam ne damaa wax ne ban xamee ne Yàlla sëñ Touba Yàlla képp a ko ñor, ka ca jiitu mooy yonente bi. Ba mu bëggee sëñ Touba liggéeyal ko, moo waxal boppam Yàlla, sàkkul ko boppam ne ko dama bëgg nga boole maag sa jàmbee mu may liggéeyal. Kon lim xamoon ne sëñ Tuubaa Yàlla képp a ko ñor, raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu, raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa Abdullahi. Waaye ni wut Yàlla sa jaam bee boole maag moom ma koy liggéeyal man sëñ Tuubaa, déedéet. Yonente bee dem ba ca boromam ne ko sama borom, mu xam ne moom mu ne ko sa jaam bee ka dama bëgg mooy liggéeyal. Ñaareel ba itam mooy dafa am benn naaru gànnaar bu doon tagg sëñ Tuubaa naan ko yaa xillu kam zaara xaasal baabi min malakin wa min wasirin wa min jinnin wa min malaki. Sëñ Tuubaa ko ne daana ko siyaare ci waxi naar boobu. Mu ne ko yow sama xarit, waaye yow ñaata nit ñooy xëy di la siyaare si? Même jinne yi dañuy ñëw, malaaka yi di ñëw, buuri addina yëpp di ñëw. Yaa xillu la ko wax. Muy ñaareel ba. Kon malaaka yi lii bun sëñ Tuubaa dene zakarani inda jamihi jundihi, Yàlla ci boppam li ma ko jëfal ak na ma ko doon defe moo nekk ci ay mbindeefam tama di malaaka yi di ma fa tudd, di ma fa tudd, di ma fa tudd ba ñoom ci boppam ñu bëgg di ma siyaare si. Sakarani inda jamihi jundihi la wax. Junuudu ñëw na ci alquran, wa ma yaalamu junuuda rabbika illa huwa wa ma hiya ila zikra lil basari. Yàlla nee na li mu malaakaam ya ku dul Yàlla du ko xam. Sëñ Tuubaa doon wax ne maanaam bu ñu ko doon tënk, malaaka yi bu ñëwoon ci kaw suuf, malaaka mu ne mën naa am leen fepp suuf ba suuf si jeex ci malaaka yépp lu ñu am. Sëñ Tuubaa na sakarani inda jamihi jundihi, Yàlla daa nekk ca mbindeefam yooyu tama di malaakaam ya, jaamam ñu sell ñooñee, di ma fa tudd, di ma fa tudd. Xam nga wax na Yàlla bu waxee ne faskuruni askurukum, kon loolu ku weddi lee da ngay xam ne kon Yàlla xanaa li mu wax amut, te Yàlla li mu wax c'est vrai am na. Faskuruni askurukum. Jataay bii ñuy def di ci tudd Yàlla, Yàlla nga ñuy tudd ca kaw. Yàlla li mu wax lu wér keng la, lu dafa am. Waskuru lii, dee leen ma sant, wala takfuruni, mais bu leen weddi.
Ñetteel sakarani inda jamihi jundihi raamu siyaarati mahan, raamu siyaarati mahan min hindihi. Sëñ Tuubaa dane Yàlla ci boppam moo may waxtaane ca soldaaram ya, ñoom ñëpp ñu teew, mu ma fay tudd rek ba mujj ñoom ñoo ko sa jaam boobee lañ bëgg siyaare ji, ñoom ñoo ko sàkku fa Yàlla de. Ñetteel ba itam mooy ñetteelu tomb bi nga xam ne moom la ñuy tëja, mooy diggante sëriñ bi ak Alxuraan.
Léegi man nga ci dëgg moom mubasharatan. Ndax Ablaye sax mi may wax ne waxtu wi jeex na.
Alhamdulilah. Waaye Sëriñ Tuubaa ñett ñi ma waxoon ku mujj lu mujj li mooy Alxuraan. Sëriñ Tuubaa ni mu mel ci Alxuraan, Alxuraan moo sàkku Yàlla, Sëriñ Tuubaa mel noonu ci moom. Raamal kitaabu la sëñ bi wax, kawnahu mahi bila tafaaruqin wa humurihi qad qabila. Raamal kitaabu kawnahu mahi la sëñ bi wax. Sëñ bi nee na téere bi Yàlla bi ci boppam moo sàkku Yàlla boole koog moom, ma ànd ak moom ca bañ koo bàyyi. Moo tax li rabbin xafuurin qad maha anniya sanba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yomba wali jaada bil qur'ani wa sunnati allati takuful ida wal aara wa naara wa sabba.
Allahu akbar.
Kitaabun karimun laa yuraaxihi aabidun wa yatluuhu illa waxta wal fata wal qurba. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yedil qaidil basiril muini. Sëñ Tuubaa nee na gumba gu bëgg ko womat damay jàppe ca yetu ko koy womat, noonu laa jàppe ci Alxuraan de. Rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ayna aduru busuri kitaabullahi
Macha Allah.
wa sunnati lati biha atami amma naahu buhur. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin lil xadimi yamiru. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin lil kafuri yadiru. Yooyu yëpp di ay xam naa comme waxtu wi jeex na moom, nan sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Alhamdulillah,
Macha Allah Sëriñ Bara, xam nga waxtu yi du ma wax Ablaye léegi waxtaanu sëriñ bi mel noonu, boo ci waxtaan booy sóobu waxtu yi bi dem doo ko yëg, waaye macha Allah waxtaan te ñu loo ci am nu mu tudd dañ koy doyloo.
alhamdulillah, alhamdulillah,
Waaye ni ma ko waxee léegi am na yeneen jataay yoo xam mi ngi sunu kanam incha Allah subaa ngi fi ginnaaw ba bi si màggal ba gunge ga yëpp incha Allah dinañ ci ànd yow, ndax am na yoo xam danaa ko taxawee incha Allah yëpp dinañ ko ànd incha Allah ci yeneen bunt yoo xam yooyu gën a yaatu la.
incha allah, alhamdulillah, macha allah, alhamdulillah, wallaay wallaay, alhamdulillah.
Ñu ngi lay sant ba di la gërëm. La nga wax du ma ci jaaraat, ndax ma ci jaaree ñi nga xam ñooy ñi seetaan di ñu déglu mën na maa jaxase seen xel. Li nga wax leer na nañ wax dëgg Yàlla.
Est-ce que alhamdulillah
Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def la mag, leeral sa dënn ba li ngay wax lépp ñëpp ñu mën koo jariñoo ci barke Sëriñ Tuubaa.
amin amin, alhamdulilahi rabbil alhamdulillah.
Kon xam naa kon dama lay jox kàddu gi, yan kàddu ngay tàggoo mbokk ci jataay bii nag waaye yeneen jataay yi incha Allah.
Waaw waaw, alhamdulillah. Waa jërëjëf sëñ Maam Cheikh Lo sama waa ji. Xam naa yow moom su ma naan sama kal yi ci yóbbal suba yi ma def chaque jour waxtaan tay rek def naa ko. Ñi sant loo kenn jiituwu leen ca, waaye yow bokkoo ca. Ndax li nga man xam nañ ko.
Waaw.
Am na sama kal yoo xam ne geneen wàll lañ ma ne. Moo di bernde yi lañ gën a mën a jëfandikoo. Lekk yaak naan ya waa sàmm moom kenn jiituwu ko ci.
Ñu mel ni Ablaye Samb, ñu mel ni Ablaye Samb. Waaw, boo ci baat.
Kon noo ngi sant Yàlla. Ni ma ko waxee barab bi dañoo bokk ci waa barab bi.
Waaw.
Yàlla xam na ko. Te xaw nañoo ñàkk ak jot bu baax. Waaye Serigne Cheikh nim leen xàmmee noonu la ma xàmmee. Saa yu ma nuyoo danaan ma gëj naa laa dégg ci rajo bi kat.
Dëgg waaw.
Te yow ca ña fay wax nga war a bokk.
Macha Allah.
Loolu la may wax. Fii ñëw naa fi ay yooni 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 émission xalima taalifkat yeeg minbarul Quran ak même sëñ Ahmadou Kébé mi jawahir bi.
Jawaahir.
Kon sant Yàlla.
Macha Allah.
Xëy na daara ñu daara jeenu yor moo ñu xaw a tënk rek ba sunu génn néew, waaye moom noo ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Di siyaare Serigne Cheikh, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ak waa kër sëñ Tuubaa gépp, ñi ko mag ak ñi mag ñëpp, ñi doon ay kilifaam ak ñi mu doon seeni kilifa.
Amiin.
Ndax sëñ Tuubaa moom noonu la, day am ñu la yilif am ñoo yilif, te ñi nangu mu yilif leen bari na lool. Kon noo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal fanu gudd ak wéru yaram.
Macha Allah.
Lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba Yàlla na ko matal sëkk ci barkeb Seexul Xadim. Di nuyu itam Serigne Moustapha Al Karimu, Xam naa bu ñu jógee ci màggal rek ña nga jëm ca gàmmu. Xam naa moo tax mu nekk ci technique bi. Moom bu fi ne boppam lay lijjanti boppam fi ne moom mi ngi lijjanti boppam. Ak sëñ Ablaye Samb ak mboolem ko ne ci biir télé bi ak rajo bi rek. Bàyyiwun kenn. Assalaamu aleykum wa aleykum, jërë ngeen jëf. Sëñ Bara moom sëñ Tuubaa moo doon jéemantu. Alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Bara Xuma mu sëñ Tuubaa, kontaan nañ lool, waxtaane mat na. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla dolli xam-xam, leeral dënn bi ni ñu ko waxee. Xam naa waxtoo ñu tënk, waaye yeneen waxtaan a ngi ñëw. Ci caméra bi koy sëñ Moussa moo fa nekk di waaj a gàmm gi, ndax mooy borom gàmm gi. Ci waxukaay bi seen mbokk maam Cheikh Lo fegge woon nag sëñ Bara Xuma moom Sëriñ Tuubaa. Kon incha Allah ci yeneen jotaay dinañ ñëwaat seen réseau DTL, division triangulaire de lumière, daara ji, tool bi, liggéey bi, ci site bi nga xam ne mooy Jant bi FM. Kon ñu ngi wax ñëpp ñu koy bàyyi xel di ko seetaan, ndax télé la boo xam ne wax dëgg Yàlla lépp lu fi jaar rek xamal ne lu am njariñ la, ndax ñi fi waxtaan nañ leen ba xam ne ñi fi war a wax lañu, moo tax lu baax la ñuy wax. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp ñëpp, di leen joxaat ci beneen jotaay. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.